Ngan du ñëw ci nafsul bi ñuy tuddee nafsul mulhima. Nafsul mulhima, boo weesoo nafs bu njëkk bi mu wax muy nafsu amaaratu bi suu, jóge ci ñëw ci nafsu lawaama, boo ñëwee nag yaa ngi agsi ci nafsul mulhima. Nafsul mulhima bu ci nit ki tolloo mën na tëdd genn guddi, Yàlla xamal ko ci xeeti xikkam loo xam ne bu demoon ca daara am fa 20 at du ko xam. Nafsul mulhima, ñoom Cheikh Ahmadou ñii ak ñun ni mel ñun nga xam ne ca àll ba lañ yaroo di ay baykat xam nañu ko. Bu nawetee nga dem ci digg àll, nga gis asamaan si xiin di riddi, ngelaw li ak taw bi, ngay daw di seelu, taxaw ci taatu garab. Boo taxawee ci garab gi ba yàgg nga séen jaan wàcc ci garab gi daw dem, wala nga séen sindax wàcc ci garab gi daw dem. Yow bu fekkee ne am nga nafs boobu ñuy tuddee nafsul mulhima, baye boo nga daal di daw sori garab ga te xam ne balaa mat 10 minutes dënnu dana daanu ci garab googu leen. Lu ko xamal sindax bi ba mu wàcc daw dem fee, lu ko xamal jaan ji ba mu wàcc daw dem ci geneen garab, mooy nafsul mulhima boobu. Nafsul mulhima boobu nag boo ci tolloo mën ngaa tëdd génn guddi, suñu borom xamal la ci xeeti xikam yoo xam ne boo demoon ca daara ji am fa 20 at lu tax nga xam ko. Moom la suñu borom di junj ci alquran ci diggante Seydina Muusa alayhi salaam ak Seydina Xadir alayhima salaam. Fa wajadna abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Bakkan boobu la suñu borom di junj foofu muy nafsul mulhima ci diggante Muusa alayhi salaam ak Seydina Xadir. Xam ngeen ni Muusa alayhi salaam yonant moom bu xasee juddu amul benn kiiraay bu dox diggam ak boroomam tabaaraka wa taala. Léegi lu tax suñu borom tabaaraka wa taala di ko yebal ci beneen jaam boo xam ne nee nañ du yonant, mu war koo jàngal xikma boobu nga xam ni moo nekk ci nafsul mulhima? Mooy suñu borom li kulli shay'in lahu sababun, dafa am lu tax ñii ñëw gannaaw Muusa ñooñu la bëgg ñu tànk ci xam-xam boobu nga xam ne yebal na Muusa en tant que koo xam ne yonent nga xam ne mu benn kiiraay bu dox diggam ak borom tabaaraka wa taala. Waaye yëmu ca Muusa alayhi salaam, xam-xam bi mu am muy xam-xamu sharia moo gën fuuf ci xam-xam bi Seydina Xadir am. Ndax xam-xam bi Muusa amee mooy indi équilibre ci addina bi ba tax kenn du rey kenn ci tooñ, kenn du lor kenn ci tooñ, muy xam-xamu sharia. Léegi nag suñu borom di ko jàngaloo ci beneen xam-xam ci Seydina Xadir, muy xam-xamu xikma boobu nga xam ne suñu borom nee na wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kasiran, boo xam ne man jox naa ko xam-xamu xikam, jox naa ko xam-xam bu dul jeex, xam-xam bu rëy rëy, yi mu rëy rëy. Nafsul mulhima, su yooxu tarbiya yi bu ñuy tarbiya seenu taalibe ba mu yegg ci dootuñu weranteeg moom ci dara. Saa bu ñu ko laajee xalaat rek, lu mu leen wax loolu la ñuy jëfee. Lu ko waral mooy ndax bakkan bi xës na defar ba noppi. Nafsul mulhima jamono bu nekk day taatan yërmande Yàlla. Moom la sallallahu alayhi wa sallam di junj ci hadiis ba ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaqaatun alaa fata'arradu lahaa. Mu ne am na ci seen waxtu yi, am na ci seen jamono yi, jamono yoo xam ne suñu borom du dañ mukk di xëpp ngelawal yërmandeem, ngelawal xekkamam, ngelawal barkeem. Mu ne gaaw leen ngeen taatan te duy. Ana ngelaw loolu, taw yërmande boobu, taw barke boobu, ban xol moo ko mën a taatan ba dunde ca? Mooy xol bi nga xam ne borom toll na ci nafsul mulhima.